Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am, da nga am taw tawfeex rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom, ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Salli wa sallim sarmada yaa man kafaani kamada alal bahiji ahmada walli yakun bi naxami. Mu ne yow sun borom, salli, Yàlla na nga julli, wa sallim, tey sëlmal, sarmada, ci luy sax ba faw. Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne kafaani, fegal nga ma, kamada, njàqare. Yàlla na nga julli tey sëlmal ba faw alal bahiji, ci kaw yonente bi nga xam ne mooy aji taaru ji, ahmada, turam mooy Ahmad. Wakun, Yàlla na nga dollee nekkal lee ñal ma bin naxami, ci xéewal yay aji lëw, muy sa may yi nga xam ne amuñ fu mu yem, may yu bari la. Nee na nag ma ci dollee nekkal, donte nag jamono ju nekk yaa ngi ma cay nekkal, kon nag na nga koy dolli jamono ju nekk. Mu ne suñu borom, maa ngi lay ñaan nga julli tey sëlmal ba faw, yow mi ma fegal lépp luy njàqare ak lépp luy dang-dangi, lépp luy coona, lépp luy fitna, lépp Yàlla yaa ma ko fegal, mu wëlis ma duma dal. Mu ne na nga julli tey sëlmal ba faw nag ci kaw yonente bi nga xam ne mooy albahiji. Albahiji mooy aji taaru ji, mooy koo xam ne bokk na ci turu yonente bi gën a kawe, mooy koo xam ne lépp ma taaru, maanaam yemut ci jëmmam ja rek, waaye ba ci matériel yi ko Yàlla jox sax dafa taaru. Turam mooy Ahmad, benn yoon la ñëw ci Alquran, wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismu Ahmadu. Insa moo ko déclaré woon nitam ñi, ne leen: yéen samay nit, na ngeen xam ne bu mu fa bay ko am na yonent bi ñëw, turam mooy Ahmad. Waaye nag gis nga itam bi Ahmad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo ci Màkka, ñu tuddee ko Muhammad ibni Abdillahi, ñi ni ñun kat sunu yonent Insa Ahmadu la ñuy waxoon, te kii Muhammad la tudd. Waaye gàtt xel ko bon ak kañaan képp moo leen jàpp, waaye xam nañ ne Ahmad ak Muhammad benn tur la. Moo tax mu ne nag Yàlla na nga julli tey sëlmal ba faw, yow Yàlla mi ma fegal lépp luy xeeti njàqare, alal bahiji, ci kaw yonente bi nga xam ne mooy aji taaru ji, ahmada, turam mooy Ahmad. Wa kunta, Yàlla na nga dollee nekkal lee ñel ma bi naxami, ci sa xéewal yi nga xam ne mooy aji lëw, mooy sa xéewal yu bari daal nga xam ne amuñ fi ñu yem, nag ma ci dollee nekkal. Lii jamila nasahiri wa baatini bi taahiri yaa maahiyan kabairi bi jaahihi wala mami. Mu ne yow suñu borom, jëmmi lana, Yàlla na nga dollee rafetal lii ñexel ma saahiri, sama kaw, wa baatini, ak sama biir, bi taahiri, ci aji lab. Yaa maahiyan, yow mi nga xam ne aji far nga, kabairi, sama bakkaar yu mag yi, bi jaahi, ci daraja moom yonent bi, wala ma mi, waaye aji far nga itam sama bakkaar yu ndaw yi, kooku mooy lam. Mu ne yow suñu borom, na nga rafetal sama saahir. Mu ngi mel ni nit ki tey bu sangoo ba solo sol yiru rafet war a jëm fan, ci misaal julleekaay bi, dañ naan: ah, dëgg dëgg dëgg, tey yow mi ma gis wutee nga ak mama kama daan gis, tey moom sañse nga. Fekk sa biir gi moom moo gën a bon, moo gën a xuur, moo gën a ñuul, tabarkala. Am na ci ñoo xam ne seen kaw gi boo ko xoolee xemam leen, waaye seen biir gi noonu la bone. Waaye am na ci ñoo xam ne tey boo leen xoolee seen kaw gi da nga leen di sib, da nga leen di seexlu, boo leen bëggoon a jox dara sax da nga koy bañ, waaye fekk seen biir gi noonu la rafetee. Waaw, loolu am na ci. Am na ñoo xam ne tey misaale ko lii lenn ci ñi nga xam ne dañoo manqué xel, tabarkalla, boo leen daje ñoom ci mbedd yi, am na ñoo xam ne nit yu Yàlla lañ xaqan, ay wëlu lañ, boo leen gisee da nga leen di daw ngir lan ni ñu comportement wu ni ñu mel, waaye nag fekk seen biir ga dafa mat sëkk. Am na ñoo xam ne moom maanaam seen biir ga ak seen biti ga yépp bon, lépp bon. Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne Yàlla, sama kaw ni mel na ko sama biir mel, sa maanaam sama kaw ni mel ci saahir ba ku ma gis xemam ma jàpp ne may waaja, biir gi na laabee noonu moom it fa tabarakallahu, maanaam na laabee noonu mel noonu. Yow mi nga xam ne yaa fekk ma am bakkaar yu mag yépp nga far ko, waaye ba noppi sama bakkaar yu ndaw yépp nga far ko. Moo tax ne jëmbi la na Yàlla na nga doolee rafetal lii ñeel ma saahir yi sama kaw, wa baatini, ak sama baatin, muy sama biir bi, taahiri, ci aji laab. Yaa maax yan, yow mi nga xam ne aji far nga.
Kabaa'iri sama bakkaar yu mag yi bi jaahi ci darja yonent bi, waaye aji far nga ba tey wala ma mi sama bakkaar yu ndaw yi. Yaa man ladayhi amali anni ala almusammili salli bi kulli lkumali maa jamii al umami. Mu ne yaa man yow Yàlla mi nga xam ne amali sama mbébét ladayhi nekk na fa yow. Laday ka lañ doon séentu nag, nga xam ne day nekk kaafu maanaam muqaatab, waaye dafa mel ne xaa u xaayib la indi, nga xam ne kon day mel ni kuy wax ak koo xam ne gisut ko. Moo tax mu ne yaa man ladayhi amali, moo tax mu ne ko yaa man yow yaay ki nga xam ne amali samay mbébét yow Yàlla, li ma soxla li ma bëgg ladayhi nekk na fa yow. Kon nag sëlli Yàlla na nga jullee ani jëlee ci man alal musammili ci kaw kii nga xam ne mooy aji muuru ji, waaye nag bi kullil kummali ànd koog mboolem woy mat ña, waaye nag ma jamihal umumi ànd koog mboolem xeetam wi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yow sunu borom yow yaay ki nga xam ne mboolem li ma soxla yëpp mi ngi fa yow. Fu ne Sëñ Tuubaa amul lum soxla ci mbindeef yi, lam soxla yëpp ma nga ca Yàlla. Mu ne ko kon li ma soxla yëpp foofu kay neex naa xam. Nit ki boo xamee ne maanaam sa tiraanga li nga war a am yëpp yoonu sàngam la nekk, boo jógee foofu rek ngay jaar. Sëñ Tuubaa xam ne ne mbir yëpp ci Yàlla nekk, moo tax bu jógee du jaar ci yeneen yoon yi gaay di jaar de, moom direct ci Yàlla lay dem. Moo tax mu ne ko yow yaay ki nga xam ne nekk na fa yow samay mbébét, kon nag jullil jëlee ko ci man ndax lottu naa ko ci kaw yonent bi nga xam ne bokk na ci turam yi mooy almusammil, mooy aji sàngu ji. Mooy bi ko wax yu gi njëkk a dikkal ca xaaru Xeraax, Jibril fekk ko fi maanaam bés ci doq gi bam ñaq tooy xepp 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 xepp, bi mu ko bàyyee mu mel ni ku xam, ndax Jibril da koo bës ci kattanam gi, maanaam na ko jàngal. Yonent bi na ko ana lan lay jàng, ndax man baaxuma di jàng, ndax man bi ma juddoo ba léegi jànguma, kon ana lan lay jàng. Bu ko Jibril bàyyee ba yàgg dell xojar ko ba mu ñaq tooy xepp. Léegi nag xoj googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril xoj ko mu ñaq tooy xepp ci dorsom bu njëkk bi, te mooy iqra bismi rabbika. Gis nga moo tax nga war a xam ne foofu lañ jëlee maanaam taale buy jàng mañ laa ñàkk a dóor, parce que yonent bi rek Jibril dorsom bu njëkk bi gis nga nu mu ci sonnee, ñaq na ko ba mu tooy xepp xepp, te bi mu jógee gis nga nu mu tiiree, waaye ba mu tiitee dafa jëmale kër ga. Waaye gis nga soxna su baax ndeke man na lépp. Gis nga soxna Xadija muy sayyidatuna Xadija, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee moo ko defal. Yonent bi dafa tiit mel ni ku jàq, ñëw naan sammiloon yi defiloon yi, sàng leen ma, muur leen ma, muur leen ma. Soxna Xadija na ko bul jàq, ndax yow tiraanga yu la Yàlla defal Yàlla du la gàccal mu ko ëllëg alaxira. Soxna Xadija ci la xam ne man de jàngoon naa ci téere yu njëkk ya ñi ne maanaam malaaka du gis kawrug jigéen. Kon nag léegi damay dindi sama jëmmi musóor gi, su fekkee gisatu maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisatu lu ko tiital, ma xam ne kon malaaka ma daan dikkal yonent yi moo ko dikkal. Soxna Xadija bu dindee muure gi rek, bu ko laajee yonent yi mu ne léegi yëgatuma dara. Léegi nag ci la dem ci gisaanukat benn nijaayam muy war a xatta inu mu nafal ngir lan benn gisaanukat loxoon ngir mu laaj ko ab labbe. Ba mu demee mu ne ko mooy Xadija tegal ko mbir bu nu demee na ko ah man di sama jëkkër daf maa jaaxal, dafa toog toog ñëw ànd ko tiitaange di lox naan sàng leen ma, muur leen ma, sàng leen ma, muur leen ma. Léegi nag damaa bëggoon nga seetal ma ko ba xam. Mu ne ko nag bégal, su fekkee nii nga waxee information bi noonu la amee la daan dikkal yonent Yàlla Moussa, kon nag na nga muñ. Waaye nag ak a neexoon man mii nga xam ne may gisaanukat bi, jamono jo koy Yàlla da yónni maanaam ña koy génnee Màkka, ak a neexoon nag ma doon waxambaane wu am kattan, waaye fu ne màggan na, fekk ba nga koy wax boo ndeysaan booba màggan na, mu ne ak a neexoon ma doon ponkal ponkal mu rëy, su ko defee bu ñu koy génne Màkka danaa ko jàppale, danaa alak ña koy génne ñépp, ak a neexoon. Waaye fu ne kooku avant ñu yónni yonent fekk ne mu gaañu, mu faatu, mu génn jamono. Yàlla ko Yàlla fay fa tabaarakallaa ak ñam fa fekk ñépp. Kon nag ci la ñaari saar yi wàcc, musammili ak mudasiri, nga xam ne suñu borom da koy wax na ko jogal, yaa war a doxal mission bi. Su fekkee tëdd nga nelaw, nit ñi bu ñëwee duñ naafale, dañuy nelaw. Moo tax yonent bi rek mooy ki nga xam ne dara naafale ba tànk yi néew yi, nga xam ne moom naafale suñu borom da ko farataloon ci moom, farataloon ci moom. Suñu borom dana ko guddi gi ñetti xaaj nga koy def, ñaari nga naafale ko, benn bi nga nelaw ko, wala benn bi nga nelaw ko, ñaari nga naafale ko. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ci Hadaayixul Fadaayil ala la si sakkara xataa warimal xadamaani, jullit ci yonent bi nga xam ne sant na ba ñaari tànkam di néew yi. Gis nga kon ndeke naafale rek xeeti cant la, mooy koo xam ne def nga liñ la gàll ba noppi di naafale, ndeke loolu xeeti cant la. Moo tax Sëñ Tuubaa mi dégg hadis bi mu ne jullit ci yonent bi nga xam ne sant la, neewut julli na de, te yonent bi julli la doon def, mu ne sant na ba ñaari tànkam néew yi. Si la ñaari saar yi wàcc, gannaaw ba àll wàccee, suratu Qalami wàcc, Musammil ak Mudassir mi ñoo njëkk wàcc alquran. Moo tax mu ne yow mi nga xam ne nekk na fa yow sama mbébét, jullil jëlee ci man ci kaw yonent bi nga xam ne mooy aji sangu ji, mooy nam sange woon noonu wa maanaam ngir ànd ak tiitaange ngir Jibril ma ko xojoon ca xaaru Iraq mu ñëw dikkal ki nga xam ne mooy soxnaam su tedd ji, soxna Xadija. Soxna Xadija nag ba yonent bi naan ko sammiloo nii, sammiloo nii, sàng leen ma, sàng leen ma, loolu mooy amu sammili. Mu ne nag sali na nga julli bi kullil kummali Ànd koog mboolem way mat ñëpp gannaaw boo jullee ci yonent boobu nga xam ne mooy al musammili, waaye nag na nga julli ba tey ma aj jamihal umumi, ànd koog mboolem xeetam yi. Coy Sëñ Tuba. Wasallimanna yaa badiix ala al mutaaxi wal mutiix saakal musafau safiix habibikal mufaqami. Mu ne yow suñu borom, wasalliman, maa ngi lay ñaan nga sëlmal, yaa badiix, yow muy aji fent lépp te xooloo ko fenn, alal mutaaxe, ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy ku ñu topp ki, waaye wal mutiix mooy aji topp Yàlla ja. Saako kooke al musafon mooy kada kuñ nangu am tinoom am rab moom, waaye asafix mooy aji ramm ji, dafa war a ramm lu bari Yàlla. Habibika, kooku mooy sab soppe bi, al mufaqame, ki nga xam ne mooy ku ñu sangal. Sangal maanaam al mufaqam bokkut ak alxasim mooy ku ñu màggal, déedéet, am nañ teqantal ci arab. Al mufaqam mooy asayidul karim, mooy sang bu tàdd, kooku la ñu al mufaqam. Mu ne suñu borom, maa ngi lay ñaan nga sëlmal, yow mi fent lépp te xooloo ko fenn, ci yonent bi salaay salaam mi nga xam ne mooy ku ñu topp, nit ñëpp moom rek lañ topp. Waaye itam lu tax ñu topp ko? Dafa topp Yàlla. Moo tax gis nga bu ngeen di jàng ci saayir alquran ci barab yu bari ci njëlbeen, Yàlla danaan man ak sama yonent ku ma mooy, wala man ak sama yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ma topp topp na yonent bi. Waaye ba yàgg fu ne waxutul loolu, léegi danaan man yuti rasula faqad ataa Allah. Léegi nag ku topp yonent bi rek, maanaam topp na dëgg-dëgg Yàlla. Nga xam ne kon faqad ataa Allah, nga xam ne kon fixlu maadin su àndatee xat, maanaam day dëgëral wax ji, faqat ca dëgg-dëgg ataa topp na Allah Yàlla. Nga xam ne kon képp ku topp yonent bi rek day mel ni kon fu ne maanaam topp nga Yàlla. Waaye mën a wax ne damay topp Yàlla te topp yonent bi, yonent bi rek nga mën a jaar topp Yàlla. Waaye nag boo toppee Yàlla te topp yonent bi, déedéet, loolu mënut nekk. Moo tax man yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga julli, yow mi aji fent lépp, ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ku ñu topp ki. Mbindeef yëpp moom lañ topp, ñi gëm ñëpp moom lañ topp, waaye mooy aji topp Yàlla ci. Waaye kookee mooy ku ñu nangu am tinoom. Almusafon mooy koo xam ne moom nangu nañ ko ba noppi, nga xam ne kon war na koo def, da ko war a def. Safiix nag mooy ku war a def lu bari. Gis nga ci nu mu ko tëggee, ismu fa'il ak mafool. Mafool bi mooy nangul nañ ko ba noppi, nga xam ne moom xawma kan, waaye moom dafa ram. Safiix nag mooy lu bari la war a ram. Mu ne ko Yàlla mooy sosop bi nga xam ne yaay ki ko sangal, kaana faqaman wa mufaqaman, mooy sang bi nga xam ne dañ koo sangal. Moo tax mu ne wasalliman, Yàlla nga sëlmal, yaa ba di xew Yàlla muy aji fent ji, alal mu taaxe, ci kaw ki nga xam ne mooy ku ñu topp ko, waaye wal mu tiix mooy aji topp Yàlla ja. Saa ko kooku la te muy yonent bi al mustafa mooy kañu nangu am tinoom, as safix mooy aji ramu ji, habibika mooy sa sopp bi yow Yàlla, al mufaqami kada kuñ sangal. Salli ala al mubajjali yaa man ama an qajali wa indakam huwa jali wa indahu wa faqimi. Coy mu ne suñu borom, salli, Yàlla nga julli, alal mubajjali, ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ku ñu màggal. Yàlla ko njëkk a màggal, waaye woy baax ñëpp màggal ko. Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne xamaa da nga xaare an xajile walis gàcc, yow mi nga xam ne képp ku topp yonent bii nga xam ne mooy ku ñu màggal ke, na nga ko màggalee mu màggalee ko ko, yaa koy xaar walis lépp luy gàcc. Mu ne yow suñu borom, wam hu, Yàlla na nga dollee far xendaka fa yow, wa xendoxoo ak fa yonent bi, wajjali sama njàqare, waaye wa faq mi, Yàlla na nga ko dollee sangal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sangal gi mu nekk cangal, Yàlla na nga koy dollee ci jamono ju nekk, te càng gi ko Yàlla cangal kooku moom fa tabarakallahu, kooku Sëñ Tuubaa nee na ca yow ma alastu loxoon lahoo siyaadatu lahul baraaxa, noonu la ko waxee. Mu ne Yàlla nga julee Yàlla ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ku ñu màggal ke, yow Yàlla mi nga xam ne da nga xaar képp ku topp yonent bi ba noppi di ko màggal wëlis muy am gàcc, du am gàcc mukk. Yonent bi ku ko topp, Yàlla lay xaar ba doo am gàcc. Mu ne lépp loo xam ne nekk na sama digganteeg yow wala nekk sama digganteeg yonent te muy safaanu mbégte te muy naqar, loolee na nga ko far ba mu set wicc. Nga xam ne léegi sëriñ bi diggam ak Yàlla mbégte rek lay gis, waaye diggam ak yonent bi mbégte rek lay gis. Moo tax mu ne wam hu, Yàlla na nga dollee far xendeka fa yow, wa xendoo ak fa yonent bi, wajjili sama njàqare, maanaam sama digg ak yow ak sama digg ak yonent bi lenn luy safaanu mbégte bu mu ci nekk. Waaye wafaq mi na nga ko def muy diggante bu neex daal. Wafaq mi Yàlla na nga ko dollee sangal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ya rabbana, ya rabbana, ya qillana, ya hibbana, mina taqabal kutbana bi Mustafa ka sullami. Mu ne yaa rabbana, woo naa la yow sunu borom, yaa rabbana, woo naa la yow sunu borom, yaa qillana, woo naa la yow sunu xarit, yaa hibana, woo naa la yow sunu soppe, taqabal, Yàlla na nga nangu, mina jëlee ci ñun Sëñ Tuubaa, kutbanaa sunu mbind mii, kutbanaa sunu mbind, bi Mustafa ka ci darajaay sa Mustafa mi, asullami kay esel ba, asullami kay raas ba, asullami kay yéeguwaay bi jëm si ci yow. Mu ne yow sunu borom, woo naa la ñaari yoon, yow mi nga xam ne yaay sunu xarit ñun Sëñ Tuubaa, yaay sunu soppe.
Ndax Sëñ Tuubaa xaritu bi Yàlla la, soppeem la. Moo tax mu ne ko woo naa la ñaari yoon ci sa tur wi di yaa Rabbana, yow mii sunu xarit di sunu soppe. Lenn laa lay defee di la bàkk ngir doon gi nga doon sama xarit, doon sama soppe. Mooy xaside gii di Jasbul Xuloob, nang nu ko nangul ak mboolem xaside gu ko jiitu ak gu teew ak guy ñëw yépp. Waaye boo koy def, nanga ko def ci sa Moustapha mi yaa ko tànn ca alamul arwa. Waaye ba noppi bi nga ko wàcc ci suuf, moo doon eseel bi nga xam ne ñépp ci moom la ñu yéegee jëm ci yow. Moo doon ne taqbal, Yàlla nga doolee nango mi naa jëlee ci ñun Sëñ Tuubaa kut banaa sunu mbind bi Moustapha ko ci darajaay sa Moustapha mi asullami kay kerkaraan, te muy yéeguwaay bi nga xam ne moom la ñuy yéeg jëm ci yonent bi, yéeg ci yonent bi jëm ci borom bi tabaaraka wa taala. Salli wa salliman ala man qad ajaaba bi bala yawma alastu awala qabla sawi takallumi. Mu yow sunu borom, salli, maa ngi lay ñaan nga julli, wa salliman, tey sëlmal, ala man, ci kaw yonente bi nga xam ne xat ajaaba wuyu woon na bi balaa, ca balaa, ca aakay la wuyu woon, yow ma alastu, ca bis ba Yàlla wax ne ndax nekkuma bi rabbikum, di seen borom. Moom kat wuyu woon na awalan, avant, awalan ci njëlben, xabla sawi takalumi, njëkk kenn di wuyu, xabla sawi takalumi, njëkk borom ak wax aakay, fekk na yonente moom wuyu woon na. Mu ne yow suñu borom, maa ngi ñaan nga julli tey sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki njëkk a wax balaa. Moo tax balaa sax dañ koo tëgg, Sëñ Tuubaa sax tëgg na ko ci xasida yu bari, wane ne ci turu yonent bi ci la bokk. Gis nga ci xasida raditu jàngoon na ko: fasalli bi taslimin ala xayri man la baax, jullil tey sëlmal ci kaw ki nga xam ne mooy ki ngën ci képp koo xam ne wuyu woon na keroog ba suñ borom dajalee ca xaalamul arwaa roo yëpp, mu dajale leen bañ mel ni ay xàngaare gerte. Mu ne leen: yéen roo yi, ndax nekkuma di seen borom? Roo yëpp lañ waxoon mooy balaa akay. Dañoo defoon ñaari kuréel nag. Benn bi dañ ko waxoon te seen xol sedd ca. Benn bi nag dañ ko waxoon maanaam ndax barab baa ko laaj, waaye waxuñ ko woon seen xol sedd ca, waaye dañ ko wax rek ngir xam ne barab baa ko laaj. Ñooñu nga xam ne nag waxuñ ko woon ci seen xol bu sedd te barab baa ko laaj rek, ñooñu bañ wàccee ñoo xëtt ndigal réer. Ñi nga xam ne dañ ko waxoon nag te seen xol sedd ca, ñooñu bañ wàccee ñoo topp yoonu siraatal mustaqim. Nga xam ne kóllëre goog ba léegi fu ne mu ngi dox. Am na ñu koy matal ba léegi, waaye am na ñu wàcc yoonu. Minal mu'minina rijaalun sadaqu maa aahadu llaaha alayhi fa minhum man qadaa nahbahu. Am na ñoo xam ne seen nasir passé na bu ñu wàcc ci suuf. Wa minhum fa minhum man qadaa nahbahu, waaye wa minhum man yantasiru wa maa baddalu tabdilan. Ñaar rek fi nekk. Am na ñoo xam ne kóllëre gi ñu ngi ko wér ba léegi, faatu nañ, ñii dee nañ ca xar ya, ñii jaamu nañ Yàlla ba faatu. Am na ñoo xam ne faatooguñ, mais duñu mos a soppi, duñ mos a wàcc yoon yi. Wa maa badaloo tabdilan wa minhum man yantasiru. Am na ñoo xam ne ñi ngi muñandiku, waaye wa maa badaloo tabdilan, duñu mos a soppi yoon. Moo tax mu ne jullil tey sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki nga xam ne wuyu woon na ci balaa avant kenn di wuyu, mooy ki njëkk wax balaa. Ba mu ko waxee ba noppi, ñeneen mormu yonenteem yi ñoo ci topp. Ba yonent yi pare, nit ñu baax ñi, nujj baaw yi, awliyaaw yi, noonu lañ ko toppee, abdaal yi, nuqu baaw yi, ñëpp noonu lañ ko waxee ba nit ñu baax ñëpp, saalihoo na ñëpp topp ci. Noonu lañ ko toppante tabaarikala bi wàccee ci kaw suuf na tabaarikala. Kon képp koo xam ne jaar nga yoon wu wuuteeg yoonu siraatal mustaqim, mooy dañuy wax ne kon da ngaa wor, ndax la nga waxoon Yàlla mooy balaa. Moo tax ma ne sël Yàlla nga julli wa salima tey sëlmal ala man, ci kaw yonente bi nga xam ne xat ajaaba wuyu woon na bi balaa a kay la wuyu woon yow ma alastu, ca bis ba Yàlla di wax ne alastu bi rabbikum, ndax nekkum di seen borom. Wuyu woon na moom yonente bi awalan ci njëlbeen, xabla sa wi takkalumi, njëkk borom ak wax. Balaa kenn di wax, moo xam ab yonent wala kum ci mën a doon rek, fekk na yonent bi na balaa ah kay yow yaay sunu borom. Moo tax moom mooy ki gën a jub, moom mooy ki gën a gindeeku ci mbindeef fi, waaye mooy exemple bi nga xam ne moom rek la ñuy roy. Sallallahu alayhi wa sallam, xat kaana lakum iswatun hasana. Salli ala xayri rasul yaa man bihi yaxbu bisool fil ali wa sahbil udul wal tataxabal qalami. Mu ne yow sunu borom, salli, Yàlla nga julli, ala xayri rasul, ci ki nga xam ne mooy ki ngën ci yonente yi. Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne yax boo da nga mayee bihi ci darajaam bi sool pajuk aajo. Fil ali, salaatu gi na ñëw ba ci ay ñoñam, wasax bi ak saxaabaam ya, mu tagg leen. Mu ne saxaaba ya nga xam ne al odool way mandu lañ, waaye wal tataxabal, Yàlla na nga dool leen nangu yow Yàlla xalami sama xalima gi, xalami sama xasidi gi. Majaas la, waaye xasidi gi la ci jublu. Mu ne yow sunu borom, maa ngi ñaan nga julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki ngën ci ñu ñu yónni ñëpp, 124 000 yëpp, anbiya u yeeg mursaloon yi 313 nga xam ne lañ ci tànn. Waaye nag 25 ñu tudd leen ci Alquran, dee la tànnaat ci juróom. Wa min ko wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibnu Maryama, ba yàgg ñi tànnaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li kulli min jumlatil axyaari martabatan te lakinnama Ahmad al Muxtaaru muxtaaru, waaye sayida kullu sayyidin yuxtaaru bi anna Ahmad huwa al muxtaaru. Moo tax ne jullil ci kaw ki nga xam ne mooy ki ngën ci yonent yi, yow Yàlla mi nga xam ne lépp looy maye ci ay soxlay nit, Lépp looy maye ci ak pajuk aajo, yaa ngi koy maye ci daraja yonent bi. Fu ne Yàlla lu muy maye lu ne, maanaam ci daraja yonent bi ci lay joggi maye ko. Waaye salaatu bi ni ñëw ba ci ay ñooñam moom yonent bi ak saxaabaam yi nga xam ne ñu mandu woon lañ, ndax Yàlla dafa digle mandu, waaye Yàlla mandu dafa bokk ci jukko mi, ndax Yàlla ku mandu la. Moo tax ma ne inna Allaha yaamurukum an tu'addu lamanati ila ahliha, waaye inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani. Waaye wala tataqabal, Yàlla nga doolee nangu xalami sama xasida gi di Jasbul Xulub. Habliya kaw na xalami busaaratal muqaddami waktub bihi taqaddumi bila asan aw alami. Mu ne yow suñu borom, xab na nga may lii ñeel ma kaw na xalami nekkuk sama xalima gii busaaratal muqaddami di mbégteem ku ñu jiital ko te mooy yonent bi. Waktub, Yàlla na nga dollee bind bihi ci darja yonent bi taqaddumi sama jiitu bila asan ci lurut benn lor, jiitu goog ma jiitu aw alami wala ay métti di ci am. Nee na Yàlla nang ma may sama xalima gi ci boppam na doon mbégteem yonent bi. Loolu nangu na. Xalimaam gi nee na bu ko yëkkatee rek yonent baa ngi bég, bu ko yëkkatee rek yonent baa ngi muñ. Waxul sax yëkkati, waaye nee na fu ñuy jàngee xasida yi rek yonent baa ngi muñ. Te Sëñ Tuubaa nee na dem na ba jamonoom dootul bindi saafara. Sëñ Tuubaa fu ne du daan bind saafara. Xam nga lu ko waral? Bu demee ba bind saafara, yonent bi da koy soxla, te bi yonent bi soxlaa keneen day ñàkk. Moo tax ne daa mujj seexuloon wala saafara yi, lépp lu jëm ci lu du yonent bi da ko bàyyi woon. Léegi yonent bi rek même sax fu ne bi mu nekk ci géej gi, sëñ Alxaaji Mbàkke nettali na bi mu nekk ci géej gi, maanaam léegi moom ci boppam, maanaam moom yonent bi, sëriñ bi maanaam doytut ko muy bind, déedéet. Léegi sëñ bi ci boppam day wax rek, day wax rek yonent bi di déglu, day wax rek yonent bi di déglu, waaye maytut ko sax maanaam muy jël xëy maam gi di bind ci këyit, day wax rek rek yonent bi di déglu. Kon loolu ana xasida yi nga xam ne fu ne sëñ bi da doon wax rek yonent bi di dégg. Ay waay waay, mu ne nag ma may nekk sama xalim gi di mbégteem ku ñu jiital, nga xam ne kon jëmmi xasida sëriñ bi ci boppam mbégteem yonent bi lañ, fu ñu koy jàng yonent baa ngi bég. Yow koo xam ne tey xasida yëpp salaatu lañ, tagg lañ, lépp la Yàlla nangu, amul bu ci Yàlla nangu, liggéey sëñ bi yëpp la Yàlla nangu, kooku foo koy jàng yonent baa ngi bég. Yonent bi de kanaa ci bég rek lay dëkk. Mu ne Yàlla na nga dollee bind. Xoolal fu ne boo xoolee xasida ak salaatu yi yu demee ni Jaalibatu Maraaxib, da ngay dégg mu ne xaraf par xaraf, yu demee ni Taysiru Asir bu saaratan yan moo bihaa xuruuf yi, maanaam araf par araf na doon bégte ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu yonent bi kanaa day dëkkee bég rek. Mu ne Yàlla na nga dollee bind nag sama jiitu, jiitu naa, waaye na nga koy dollee dogal jamono ji nekk. Loolu mooy lan? Mooy nit ñi nañ koy gën a gis. Fu ne man jiitu naa waaye kenn xamagul ko, waaye na nga koy dollee dogal ñëpp teg seen bët. Te nee na jiitu gu may jiitu lor bu mu ci am, ndax nit ki mën naa jiitu fekk ay jafe-jafe ñoo koy gàllankoor wala ay méttit mooy tax mu jiitu. Waaye Sëñ Tuubaa nee ne bind gi ngay bind, dogal gi ngay dogal sama jiitu te mu ne fang ñëpp di ko gis, lor bu mu ci am ak ay méttit. Salli ala xayri nabi qaadal wara bil adabi yaa man kafaani wa dabi bi jaahi wa lamami. Mun yow suñu borom, salli, Yàlla na nga julli ala xayri nabi ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki ngën ci ku ñu soloo, xaada kooku womat na alwara mbindee fi bil adabi ci teggin. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne kafaani fegal nga ma wadda bi sama ñaawuk mbir bi jaay yi ci darja yonent bi wasallimi ta nga dolli ko sëlmal, salli wa sallimi. Mu ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki ngën ci ku ñu soloo ki. Gis nga ni muy jullee ci yonent bi mooy ma xam nga feetan loon salli ala xayri rasul, fi mu ne salli ala xayri nabi, ndax nabi yu la rasul la, dañ koo solo ba noppi yónni ko. Mu ne jullil ci kaw kii nga xam ne mooy ki ngën ci ku ñu solo, te ba muy gën booba Aadama jàngoon ko mu ne hiina aboonan jaddala fii tiini wa asimi. Mu ne yonente bopp mooy kii womat mi di xëcc leen ñi jëm ci seen borom, waaye nag ànd ko teggin, maanaam teggin ci seen diggante ak seen borom, teggin yi ca dox yépp, maanaam ci la leen xëccee, ci la leen womate yóbbu leen seen borom. Gis nga sahaaba yi, misaal ci sahaaba yi rek, teggin gi nga xam ne ci lañ seqoon ak yonente bi salaay salaam ak seen borom, ba Alquran wàcc ne yaa ayyuhal laziina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi, nga xam ne fu ne maye tudd leen sax yonent bi di dox ñi jiitu yonent bi, wala yonent bi wax seen wax gën a yëkkatiku yonent bi, mayetuñ leen loolu yépp yépp ñiy joor yonent bi, loolu yépp Yàlla xaaye na leen ko ngir lan? Teggin yi képp moo taxoon, teggin yi seen diggante ak yonent bi ak seen diggante ak seen borom, ngir jox xorma Yàlla ni mu xormaale yonent bi te màggal ko. Mu ngi tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi neen huwa allazi faaqa siwa min al baraya bi huda xata bada katbu suma fi arsika al muassami wa fi l jinaani wa suquux wa fi l wujuhi wal kuhuu wa bi rimaahi wa suyuux wa suyuuf qallaha kulla sanami. Nee na huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allati mooy ki nga xam ne faaqa kawe na siwaax ku dug moom. Siwaahu moo doon woyu nag, waaye nag siwaa kudut moom moom ngay jàng. Minal baraaya ci mbindeefi Yàlla yi, waaye lam leen kawe nag mooy bihuda ci ak njub. Xataa bada ba feeñ na kat bu suma bindu turam fii arsika ci sa xaras gi yow Yàlla al muasami Xaras gadaguñ màggal. Wa fil jinaani ak ca biit aljana. Wa suqoo ak téeg ma. Wa fil wujooy ak ci kanam ga. Wal kuxo ak ca xuntuma lépp dañ caa bind tur yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne yow sunu borom, yonent bi mooy ki nga xam ne kawe na mbindeef yëpp yëpp yëpp. Lam leen kawe na mooy ak njub. Kon da nga ci jàngee ne njub rek la nit mën a rawante. Moo tax sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa dana koy faral di wax léeg-léeg, njub mooy lépp. Sëñ Sidi Muxtaar bañ na ko loolu rek moo daan waxtaanam. Maanaam ku jubut doo teggi dara, dara doo ko teggi. Kon njub ci la lépp nekk. Fu ne baatan njub, nit ñëpp ci lañ rawantee. Istiqaama muy sax dàkk ca yoonu jub, nga xam ne dootoo dëngati, maanaam ñëpp fa lañ rawatee. Moo tax ku la gën a nekk xaritu Yàlla mooy ki jub. Moo tax yonent bi lim rawee mbindeef yëpp du lenn, du alal, du gën leen di tedd nangam, déedéet. Du ëpp leen nangam, du ëpp leen nangam, déedéet. Lan la? Njub. Moom la rawee ñëpp, kenn mën na ko ci jot, ndax mooy exemple bu ñuy nattee ñëpp. Moo tax mu ne mooy ki nga xam ne kawe na ku dul moom ci mbindeef yi ci ak njub, ba nga xam ne sax Yàlla teral na ko ba boo demee ca aras dañ caa bind turam. Kaw aras dañ caa bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sunu borom nee na aras daroon jaayu ci boppam, kursi yu di jaayu, mu bind ci laa ilaha, mu gën a jaayu, mu bind ci Muhammadu Rasulullah, mu ne tekk dal. Xam ngeen ne kon ki Yàlla darjaal na ko, wa rafaxnaa laka zikraka. Nga xam ne fu ne booy nodd, boo tuddee Yàlla, yonent bi nga cee teg. Booy liqaam kasaalika, boo daanee liqaam bi, yonent bi nga cee teg. Xam nga kooku daraja ji ko Yàlla defal, defal ko kenn. Waaye ba ca biit aljana, maanaam bu fekkoon nga ne ab Sàll wala ab néeg la nii, biit gi nii yëpp yëpp yëpp, boo xoolee laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah rek ngay gis. Waaye ba ci kaw xëdd bi nii, bu doon kaw terrasse, nga ne boo duggee ci biir kër gi nii, terrasse bi nii ci kaw nii mooy téeg mi, nga xam ne loolu mooy téeg lépp, da ngay gis ñi bind ci laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Waaye xunt yi muy lu mel ni perang yeeg yi ci aju yëpp, boo ko xoolee da ngay gis ne, waaye ba ci bool yi, ñam yi, bool yi ñuy lekkee ci aljana, boo xoolee ci bool yi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lañ ci bind. Moo tax ma ne foofu moom yonent bi àll ci mooy ki nga xam ne faaxa kawe na si waa ku dul moom minal baraaya ci mbindeef yi bi hudaa ci ak njub la leen kawe, xataa ba daa ba feeñ na sax kat bu suma bindu turam wa fii arsika ci sa aras wa almasim wada wuñ màggal, xaras wada wuñ màggal. Waaye fil jinaani ak ca biit aljana ya dañ faa bind aw turam, wa suqoo ak ca téeg ma, muy téegam aljana. Mooy boo duggee ci biir aljana, boo xoolee ci kaw gi lépp, tabaarkalla, dañ ci bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waaye wa fil wujooy ak ca kanam ga lépp moom aljana ak la ko wër yépp, maanaam nañ ci bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waaye wol ko ak xuntuma fa tabaarakallah lépp, boo ko xoolee pereng yaag lépp, boo doon misaal saal yaag lépp, ñu ngi ci bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wa bi rimaahi wa suyoo xallaha kulla sanami, moom yonent bi wa xallaha buddee na kulla sanami bépp xërëm bir rima ci xeej wa suyoof ak i ay jaasit. Yonent bi ay xeej ak i jaasit ci la fi jëlee mboolem lépp luy xërëm, dagaase ko fi, génne ko fi. Maanaam ay jaasit ak i ay xeej, maanaam ci la fi dindee lépp luy xërëm. Dafa naan jàngoon nga léegi yaasal xalxi lil wasani miftaaxa diraayati, yaasal xalxi lil wasani, ma ngi ca xasida xataaba. Yonent bi mooy caabi xam-xam, waaye mooy ki fii buddee xërëm yépp sànni leen. Kon loolu yonent bi moo ko def. Nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxawalee lislaam ci diggante jaasit ak xeej. Waaye nag jaasit ak xeej moom taxawulul lislaam, loolu ku ne xam na ko. Lislaam diine la joo xam ne lu mu indi lépp jëmm attan na ko, waaye xel nangu na ko. Ba gisee yonent bi doon jihaar ci xeej ak jaasi, mooy da doon wéetal Yàlla ca Makka ba noppi di ci woo nit ña. Waaye ba noppi itam nit ñam ca woo te nangu ñee ñëw, biñ gisee ne yonent baa ngi wéetal Yàlla ca Makka, dañ na ko doo ko fi defee. Loolu moo waral gàddaay gi. Loolu moo waral itam Yàlla wàcce aaya nal digal yonent bi ak ña mu àndal ñi xeex ak ñi nga xam ne ñooy yéeféer ñi, ndax sonn nañ leen ca Makka. Da nga daan gis aw yéeféer buy dox ba yàgg rek tëfli aw nit te du sañ a faye ko, ndax booba aaya ji waral tegtale xare boobu wàccagut. Booba coono yu métti la ñuy dund ci biir Makka, kenn mostu gis lu mel noonu bokk yi. Moo tax ma ne wa biir yi maahi wasu yoo xallaxa ku la sën bi lépp luy xërëm kere bañ gañee fatu Makka ba ñëw 300 xërëm ak lu teg fa tabarakallahu, sunu borom ci la waaje aaya ne waqul jaa al xaq wa saaqal baatilu innal baatila kaana sooxoon. Dëgg dikk na kay, dëgg dikk na tey, lépp luy safaanu dëgg maanaam naxasaay na tey, amatul. Lépp luy safaanu dëgg naxasaay na. Nga xam ne kon gis nga sunu borom ni mu teralee jëmmi yonent bi alayhi salaatu salaam. Jekku waa Makka, te waa Makka nañ ko doon gundu xatal di ko fitnaal, jàpp nañ ne yonent bi mu leen jokkoo ci fatu Makka da leen di jekkale, waaye mooy ki nga xam ne bu jekkoo maanaam du jekkali, déedéet, day baxale. Moom du jekku mu ko jekkale. Moom boo ko jekkoo nag, bu la neexee mën nga ko jekkale te doo ci mucc, waaye bu la jekkoo moom dalay baxal. Moo tax ma ne waqal laxa buddi na ku la sana wépp xërëm Biir rimax jaaree ko ci ay xeej wasuyuf ak ay jaase. Nga xam ne ay xeej ak jaase ci la jaaree ba tax wa lislaam lépp loo xam ne xërëm la te mu nekkoon Makka ci la ko budee sànni ko. Qaadal hudaata lin naim bi xayri sikrihil hakim bi rabbihil baaqil qadim subhaana man lam yan.